Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Ousmane Sonko, ci kiyam bi nga xam ne Ayib Daffé, yaakaar naa la doon dem di ko jëlil li nga xam ne moo di kii piisam pour mu mën a dem tàmbali dem ci wuti ay parrainage. Te loolu mi ngi jóge ci kàddu siis bi nga xam ne moo ko doon Siise fële ca Casamance di Sabassi Faye, te joxe ci ay ordre ne nan ko jox delloo Ousmane Sonko, nan ko delloo ci piis yi, nan ko delloo ci fi nga xam ne moo di liste bi ngir ca nam gën a gaawe. Loola nag jàpp naa su ko waxee, ñun ñëpp ñoo déggandoo fii président Macky Sall mu wax ne duma dem troisième mandat ngir bëgg ak dal am ci réew mi ak jàmm, donte sama àq la woon ak sama kii bàyyi naa ko. Waaye nag yéen ci seen bopp na ngeen xam ne lépp lu siis siis dogal danaa ko appliquer. Dama xamul dafa wax bëggoon a wax dinaa ko appliquer ci yéen ñii may jàkkaarloon mu yaa Pastef wala ci moom tous les Sénégalais ba ci man sax. Loolu dama xamul noonu la bëggoon a waxe wala dafa bëgg a wax wala wax ji nin ko déggee moo baaxut, ndax parce que lii siis moo joxe ordre pour ñu dem. Waaye ji dem ca fa nga xam ne moo di kii ba doon jëlee ay parrainage am, ñu ne ko mënoo fee am ndax Ousmane Sonko dañ ko génn ci géej bi. Mu ne loolu fu ngeen ko notifié? Ñu ne ko ay ordre la yu jóge ca kaw. Tey jii siis defaat même kii daal ne ko demal nan ko delloo ci liste bi te jox koy kii, mu dem ca ki nga xam ne moo di kii mu war a giseel, wax ko ne ko tey awma audience pour gisee kenn. Man audience damaa defe ne audience dafa war a doon loo xamante ni personnel la war a doon, mais bu dee fonction buy liggéey, jàpp naa ne ka gën a suufe ak ka gën a ndaw, bu fekkee ne fii dafa am ordre pour dugg fi ak génn ak ñëw jël ay kiyam. Li nu jàpp daal mooy ku fi war a ñëw mooy koo xamante ni bu ñëwee dafay indiwul dëgg, wala bu fi indee dëgg tamit dañ ko bëgg a xañ dëggam. Ma jàpp ne bis boo xamante ni bisub liggéey la, du bisu feet, mu ñëw même heure bu baax ñëw ngir war a kii, ñu ne ko non. Lii nag dañuy dellu siwaat di répéter rek. Baye Assane Mesere, jàpp naa ñu bari xam nañ ko ci Sénégalais yi fii ci réew mi ak ci biti réew. Dafa wax loo xamante ni cadre bi mu koy waxee, Baye Assane xañ na comédien laal na ci tuuti, mais teewul la mu wax jàpp naa ne dëgg la goo xamante ni bu nu wàcce woon asamaan si ba mu gën a jege, ñu jël suuf si kiyal ko ba mu gën a rësalaat ko ba mu gën a suufe, du teema jàpp ne la mu wax dëgg la. Dafa wax ne waa kër Ousmane Sonko yi, bu fekkee ne seen lépp dañu ne dañuy xaar pour dëgg, pour yoon jox leen yoon, bu dee loolu la ñuy xaar ci état bi, loolu bee woo ñu xam ne duñ ko am mukk, duñ ko am mukk. Te ku nekk xam na ne Ousmane Sonko fële mu nekk ca kaso ba, décision justice moo ko fa yóbbu. Ñu appliqué ko ci loi réew mi. Loi bi kan moo ko yore? Mooy état bi. Kon jàpp naa ne su fekkee ne état di justice dafa joxe, te lii day wane rek ne Ousmane Sonko même bu demoon ba élection ñu ne demul it, Ousmane Sonko lim doon wut ak lim doon weye am na ko. Mooy ndam, ndam la bëggaloon Sénégal ak bëgg Sénégal jóge ci situation bi, loolu moom am na ko. Benn bu fekkee dina dem élection, Yàlla baax na, alhamdulilah, loolu moo gën. Su fekkee demul tamit, ñu xam ne ñëpp dañuy xam ne Ousmane Sonko dañ koo xañ ay àqam ak i droit am ba yóbbu ko kaso, yóbbu ko ne du bokk ci élection yi. Bu boobaa Sénégal yëpp ñooy gisal seen bopp. Te lii ñuy def tamit, jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yore wàllu loi bi ak si war nañ ci kii, ndax ñoom li nu am mooy li nu dogal.
Seen dëgg googu ñu joxal leen ki ko moom. Ndax parce que fi ñu toll, boo demee ci kaso ba fi ñu toll, ay décision justice moo fa téye ñaata nam 10,000 nit wala 20,000 nit ña nga fa tëdd ca kaso ba, ñu leen fa téye. Ak lan moo tax mu téye leen fa? Mooy décision justice. Décision boobu nag, bu fekkee justice bu àttee ba noppi nag, kenn du ko appliquer loolu. Loolu dafay mel ni dañu nekk ci yeneen ñaar réew. Loolu Baye Assane waxoon nag, loolu lu jar a bàyyi xel la. Benn biñ ci wax lii mën naa dem ba jur ban dem ba élection, diw sàngam gañe, ñu ne ko déedéet, si joxe ne diw sàngam a gañe, ñu ne ko gañewul. Ndax parce que bu fekkee ni lii leer na nañ, siis moo joxe na nan dem, ñu dem, ñu ne ko mënoo gis nangam, mënoo dugg, ba jot ne tey ñëpp jot seeni parrainage, moom Ousmane Sonko mënta jot ay parrainage, te ñiy wuti parrainage ñëpp di ko kii, ñi ngi jaaxle jaaxle goo xamante ni, ndax Ousmane Sonko mi nga xam ne moom ñu ci bari ñu ngi téye seeni carte ak carte d'identité ak seeni kii ne Ousmane Sonko la ñuy xaar. Waaye ki ñuy xaar ak ki agsi ko, kan moo ci kan, lan moo ciy problème? Si Lamine dafa waxoon ne saxaar gi agsi heure ak saxaar gi tardé, maanaam saxaar gi agsi heure amut problème googu vérifié wuñu, waaye gi tardé la ñuy vérifié. Ousmane Sonko mi ñëwagul, loolu la nit ñi di xaar. Te it loolu xeex la boo xamante ni du xeexu lu dul jëli seen carte d'identité. Ñi bind woon nan dem jëli ko, rawatina fii ci Touba. Amadou Ba moom nag ko ñëpp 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 xam ne fexe ba bu mu fi gañe li fi Macky Sall daan gañe kës niiw sax, bu mu ko fi gañe. Ndax li koy def mooy Amadou Ba mi nga xam ne dañu ko tànnal. Te Amadou Ba, gis ngeen gouvernement bi fal na fi ñaari gouvernement, rawatina Touba, benn bu mu ci dugal benn ministère Touba amul, benn ministère Touba. Touba dafa mel ne daf koo jàppe wut ne ci réew mi la bokk, wala daf koo jàppe wut ne fu mu war a porter combat la. Loolu nag waa Touba ñoom ñu ngi toog rek di xaar, ndax loolu kii na leen ñoom xam na na woon fa woon rek, na woon fa woon. Ngor si Mesere nee na woon damay xeex bii rek, waaye loolu moom loolu la ñëpp di xeex. Moom sax xam naa ne xaw ma mi ngi xeex ba léegam déet, waaye nam bàyyee woon nit ñi ginnaaw moo digle woon ne nan xeex kii bu son bu kii bi, carte bi ànd ak fas bi, na ko ñëpp xeex. Loolu waa Touba moom déggoon nañ message boobu jàll na. Amadou Ba moom ñëpp nan xam ne bàyyiwaat ko fi moom nee na continuité la. Continuité Amadou Ba mooy yokk ceeb bi, mooy yokk diw gi, mooy hôpital ko feebar doo mën a faju, mooy gone ku bëgg a jàng doo mën a jàng, mooy yokk mburu mi, mooy yokk gasoil bi. Fi ñu toll chauffeur si daw sax ñi ngi bëgg a dee, loo wax ñu ne la gasoil bi dafa seer. Yokk yooyu yëpp ba kenn mënatu dem, lépp loo xamante ni courant bi moom kenn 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 mënatu ko. Fi ñu toll bu làmp tàkkee sax da ngay tiit, ndax parce que facture bi la war a consommer, bi war a ñëw sa kër boobu kenn xamul. Ñun ñi li ñuy fay kenn xamul nu mu toll. Yéen waa Touba daal, boobu message la boo xamante ni na woon fa woon, na woon fa woon. Ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fële nga xam ne moo di diaspora bi, na woon fa woon. Bu fekkee ne àdduna bi nii lay demee, Ousmane Sonko moom ne ñëpp dolli ñaanal ko, li ci des ñu ñaanal ko ko mooy ak wér. Waaye lu mu doon wutal Sénégal di ko yéene moom, dafa mel ni daanaka bu lépp teguwut ci loxo mit, li ëpp tege na ci sa loxo, li ëpp tege na ci sa loxo. Ndax xeex nga ba dugg kaso, xeex nga ngir sa jom, xeex nga ngir sa fulla, ñàkk nga sa liggéey, xeex nga ñàkk say kii, sonn nga guddi, sonn nga bëccëg, yooyu yëpp. Waaye loolu wolof yi di wax ne ñaq du réer borom. Lii ñu wax ne daf koy bëgg a tàmbali muy grève de la faim, na ko ci génn. Moom li mu waroon a fi moom wee na lépp, moom fi mu toll li mu war a def foofa dafa war a dem sax mu doon bérébu noppaloo xaayam. Ousmane, tëddal, noppalul, dalul foofu, féexalal sa yaram, féexalal sa xol. Waaw, bul xeexati dara, li nga doon xeex réussir nga ko 100%. Waaw, ñii ci des nag nan xam ne Modou Diagne Fada mii dëkk Darou Mouhty, ne ñëpp xam ne wooteel ko mooy delloo si troisième mandat. Jàppale mag Modou Diagne Fada mooy delloo. Te Modou Diagne Fada gis ngeen ne diw gii nu ko fi joxoon moo ko yore woon. Lu nit ñi yaakaar naa li nu daj ci atam ren mi 2023 bi ci ñàkk diw, ci diw gu seer, loolu mësuñu koo daj. Te góoma ñaanatuma Yàlla Sénégal yi daj ko. Moom buñ ci naree daj sax jar na wuti ràkkal, jar na wuti ràkkal bàyyi fi diw, ndax ràkkal ak diw sorewuñu, ñoo bokk dara, ñoo bokk ndey. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.